Sëñ bi, na nga def?
Waaw, sant bu baax.
Tur bi naka la?
Pape Cissé.
Voilà, yow noo gisee mesure bi gouverneur jël ci taximaan yi?
Ay, métti na trop, métti trop la def. Wax dëgg Yàlla, métti na trop, parce que ñu doon yeb ñaari nit, 300 aller, 300 retour, doo am gasoil, doo am sax versement. Loolu vraiment métti na, métti na trop. Waaw, métti na trop moom.
Ñaata nit ngeen di yeb instant bi?
Ñëpp ñaar ak chauffeur bi daal muy ñett. Chauffeur bi dañuy wax yenn saa yi da yeb ñett ak chauffeur muy ñeent, mais yëpp pertement la. Waaw, métti na trop.
Mais ñoom dañu taxaw ci tali bi wala nu mu fa demee noonu, dañuy surveiller?
Ñi ngi monté si tali bi, ñi ngi monté si tali bi de, ñu ngi monté moom.
Lan mooy kii, lan mooy conséquences yi ku ci ëppale ñaar wala ñett?
Dañuy nangu sa permis.
Ah.
Su ëppalee ñett, su yem ñeent wala juróom, dañuy nangu sa permis. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na moom, métti na trop. Ñu doon kay gaar oto yi sax dem toog noppalu sax moo.
Yéen, information bi noonu leen ko amee? Dañoo ñëw ci yéen directement wala?
Non, ñun dañ ko dégg par dañ ko dégg télé rek ak rajo lañ ko dégg de, dañ ko dégg, waaw.
Kenn ñëwul seen garage wax ak yéen?
Déedéet, kenn waxagul lenn. Dañ ko dégg daal par télé ak rajo lañ ko dégg. Ñu doon boo yebee lu ëpp loolu, gars yi lay jàpp. Moo tax ay ñaar la ñuy yëpp, waaw, 300 aller, 300 retour, loolu moom vraiment métti na moom.
Ñaata fan lañ leen wax?
Ah, xamuñ ñaata fan, xamuñ ñaata fan la ñuy wax de, xamuñ ñaata fan la ñuy wax.
Waaye metti na daal.
Waaw, métti na trop.
Boo leen sañoon, lan ngeen di proposer état bi comme solution?
Ah, ñu fexe comme ñu wàññi gasoil bi wala ñu fexe ñu yokk paas bi, ñu mën a liggéey. Wàññi gasoil bi mbaa ñu yokk paas bi rek, ñu def 250, 250, nga yem ñaar nit wala ñetti nit, mbaa ñu wàññi gasoil bi.
Ñaata ngeen di facturer instant bi yéen?
Mu toll nii 150 la ñuy yeb, fanweer la ñuy fay ba léegi.
Mais dégg nañ ñu ne am na ñuy def 250.
Ah, man de yebaguma ko, man de 150 la yeb wala course, waaw.
Course yi da ngeen ko yokk?
Course yi yokkuñ ko moom, course yi 700, 800 rek.
700, 800.
Waaw, comme d'habitude.
Ok.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw kay, xéwal.
Baax na ci kanam. Sëñ bi, tur bi naka la?
As Thiam.
As. As, marché Medina Baye dañ koy tëj tey, yow loo ci xalaat?
Waaw, loolu moom idée bu baax la.
Yëkkati sa kàddu.
Loolu moom idée bu baax la, parce que président su waxee rek amatul leen lu ñu ciy teg baat, parce que ñun moom leen am, suñu wér-gu-yaram moom leen am, parce que Olof Njaay moo ne fagaru moo gën faj. Kon nag balaa dara daw si ñun, leen jéem a aar suñu bopp. Loolu mooy sama kàddu moom.
Mais yow tëjagoo de, sa place bi tëjagoo ko de.
Mais damay tëj incha Allah, damay tëj léegi incha Allah.
Fermeture bi yan waxtu lañ jox jàpp?
14 heures la ñu wax.
14 heures. 14 heures jotagul, des na tuuti.
Waaw, mais ñun dañuy xaaru sax 14 heures, dañuy dem léegi, patienté wuñ dara.
Pour tey le premier jour bi, marché bi neex na.
Waaw, sant rek, parce que fii ndimbal Yàlla rek la ñuy demee, sant rek.
Mais kenn amul benn lu mu ciy teg comme loo xamante ne nii jàpp nañ ne metti na wala genre?
Non, métti moom métti na, parce que dañuy yàgg nañ wax dëkk bi dafa métti, mais dañuy sant Yàlla, parce que Yàlla moo ñu fi wàccee.
Information bi nu mu demee, dañoo ñëw ci yéen informé leen wala da ngeen ko yëg nii rek par hasard?
Yëguñ ko par hasard, parce que loo gis rek am na njiit, marché bi am na délégué. Si dañoo dem si délégation, délégué bi mu ñëw, moom tamit da Yàlla may na ko jot yitte, mu dem wër marché bi yëpp wax leen ko, teel a avertir. Kon lu fi waay ku fi waay lu fi dal nit rek sa bopp la, waaw.
Merci beaucoup.
Bu baax a baax.
Aïcha, maman, noo jàngatee affaire yi?
Affaire yi daal moom métti na ci baadoolo, waaye li ñu ñaan Yàlla, yal na ko yemale ñun ñëpp. Waaw, yal na fi feebar bi yem, yaa rab Yàlla, ñu delloowaat suñu sago. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, waaye métti na ci baadoolo yi de, waaw.
Mais information bi nu mu ñëwee ci yéen, dañ leen ko wax directement wala?
Waaw, dañ ñoo ko wax dara, tey rek lañ ñëw di ñu ko wax. Nee ñu midi, dañoo waxoon midi sax, waaye mayaan nañu ba 2 heures.
Mais kañ lañ leen wax lay jeex?
Ah, waxuñu nag ban jour la war a jeex. Dañoo toog rek teg ci loxo Yàlla. Waaw.
Yow moom fi ngay jaay?
Waaw, man sama place nga ne.
Mais tëj nga yow, pare nga?
Ah de, tëjaguma moom, maa ngi fi. Waaw, tëjaguma de, maa ngi fi, waaye xam naa Ne heure bi ñu ma jox moom, boo jotee ma tëj.
Yaa booy. Ok.
Soobee Yàlla.
Yow noo jàngatee mbir yi?
Ah, métti na loolu. Maa ngi nii wàcc naa ba toog, fas yéene naa ñibbi. 2 heures laa fekk ci marché wala 3 heures.
Yow looy jaay?
Man damay jaay ay ndugg ak géej ak yooyu li togg ci daal. Waaye ay nit daal la ñëpp falax falaxee, ñu ne dañoo war a tasaaroo parce que police yi ñu ngi ñëw, ñëpp ñu tiit. Après ñu laal bañ toogal ba ci kanam, ñu ne 2 heures, waaye fekk na ñun fat nañ ba pare, ndax bëgguñu tam ku ñu duma. Comme ne ñoom bu ñëwee dañuy dóori, te ñun ay baadoolo dong lañ, dañuy xëy taqale pour mën a am yóbbu suñu njaboot bi. Ah, suñu waxee loolu, ah, loolu jàmm jàmm ko gën. Ñu laal rek, maa ngi ne laal naa ba ñu toog di waxtaan.
Mais nit ñi, est-ce que comprendre nañ ko, ñii ñëw di jënd si ndugg, est-ce que comprendre nañ
ko? Am na ñoo xam ne xam nga jamono neexut, am ñoo xam dañuy toog seen jëkkër, dañuy lijjanti ba mu naaj ñëw jox leen. Ba ñuy laal, am na ñoo xam ci lañ doog a ñëw, seen peñe di daw di ñëw di wax na ñoom ñu ngi doog a jot dépense.
Yéen fii ngeen daan jaay ba ban waxtu?
Ah, man 3 heures wala 2 heures laa dama fekk moom.
Fi ngeen daan toog ba 2 heures?
Timis, timis laa doon wàcc. Timis laa doon wàcc.
Ban conséquence moo ci nar a am ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay jaay?
Ah, man daal lu ma ci xam mooy métti na daal.
Métti na si ñun, waaw.
Amuloo loo leen di ñaan aussi ñu jàppale leen ko gannaaw bi nga xam ne dina métti, loo leen di ñaan?
Dimbale ñun ay baadoolo dong la, bu ñu mënee dimbale nañ ñu dimbale te Yàlla tax.
Dimbale bi ci naka la?
Dimbale ci wàllu xaalis, waaw, ci wàllu xaalis nañ ñu dimbale ndax dañoo yore suñu njaboot di leen dundal.
Di nga mën a toog am loo jënd say ceeb ak say dara toog sa kër.
Mën a toog.
Ndax ku ne jàmm la bëgg, waaye nag baadoolo boo ko joxul dara doo ko sañ a toog loolu. Ah, buñ toogee toog ñàkk pexe doo nga lay doo.
Amuñ ci pexe.
Loolu donc.
Danañ toog de ndax amuñ ci pexe.
Maman, noo ko gis, ñoo jàngatee mbir yi?
Ndax man mii sax laal dinaa moom. Laal dinaa boo xam ne dañoo toog nii di waxtaan, metti na lool nag.
Mais toog bi, est-ce que wóor na tamit ja kii ba pare toog?
Ah, wóorul de, moom kay dañuy ñibbi nii.
Parce que ñoom bu ñëwee duñ comprendre ndax ñii dañuy jaayam déet, dañuy ñëw rek fekk leen.
Ñun dañuy ñibbi nii sax ndax loolu moom wóorul moom. Waaw, ñu ci mën a dimbalee rek ñu dimbalee ñu. Metti na moom, metti na lool, wax dëgg Yàlla metti na moom. Yore njaboot ca kër ga te Yàlla xam doy na, metti na moom.
Mais tey mbaa xaw na tane sax tey premier jour bi?
Waaw, tane na nag ndax ñu waroon dem géej xaaj bi yëpp a ngi fii, ñu waroon a dem géej xaaj bi yëpp a ngi fii, sant rek.
Suba kon nooy def yow, nooy préparé suba?
Ah, xanaa Yàlla rek a xam nag, Yàllaa xam suba, Yàllaa xam. Bu ñu sañoon nag jaay de, wax dëgg Yàlla, ndax njaboot ji ñun lañ yaakaar ginnaaw Yàlla, waaw.
Jërëjëf, merci maman.
Jërëjëf.
Maman, maa ngi lay fekk ngay jaay mbir yi moom, affaire yi nu mu fa demee noonu, mbaa mettiwul ci yow?
Mbir kay weesu na mi, salaamaaleykum.
Ah.
Mbir mi kay doog ku métti ñoo yëpp yëpp métti na ko fa. Waaye nan ñaan ci Yàlla ak Ibrahima Niass, yal na ko Yàlla seddal.
Amiin, amiin.
Yàlla mën a seddal, yal na ko Yàlla seddal. Ak sëriñ suñu yaakaar sépp opp yal na ko fi Yàlla génne si barke Baay ak baayam. Métti nag, waaye nan sant Yàlla ak yonent ba, xam ne lépp lu métti si bam si nit lay daal, du daal si bant. Nan sant Yàlla ak yonent ba.
Mais jàppoo ne information waroon na mën a teel a ñëw?
Waaw.
Comme ñu bàyyi ba tey ñu leen koy soog a wax.
Waaw, Yàlla nga koy soog a jot ba ko Yàlla dogalee mu ngi soog a am. Waaw, Yàlla nga koy soog a dogal, loolu Yàlla dogal nga xam ne loolaa neex Yàlla sant.
Mais yéen comprendre ngeen ko rek.
Waaw, comprendre nañ ko bu baax a baax, xam ne lépp si Yàlla la. Yàlla ñu sàkk, Yàlla ñu bind, kon nag lépp nañ ko teg si loxo bi Yàlla, xam ne lépp Yàlla suñu borom la rek, kenn mënu dara, Yàlla rek moo man. Waaw, kon nag nañ sant Yàlla rek, julli si Yàlla suñu borom, te ñaan Yàlla opp ji yal na ko fi Yàlla génne, ñopp yal na leen Yàlla yëkkate, ñi si jotu yal na leen Yàlla yëkkate si barke Baay ak baayam, sëñ suñu yaakaar sépp.
Grand, tur bi naka la?
Man Modou Diop.
Modou Diop.
Maa xam si ndiir rek quoi.
Nii la. Alors actuellement gis nañu ne Kaolack jël nañu ay mesures concernant coronavirus bi. Yéen borom Jakarta yi, est-ce que wax nañ leen dara d'abord?
Non, information bi moom vraiment ci rajo bi lañ koy déggee comme ñëpp quoi. D'après arrêté bi ñu génnee ci ministre bi ba léegi moom, ah. Gouverneur génn na mais à la rajo quoi. Def na déclaration quoi.
Déclaration bi yéen gis ngeen seen bopp?
Bon, amuñu pexe quoi, puisque moom njëriñu ñëpp la ci sama yaakaar quoi. Dañuy appliquer rek parce que am na amu solo quoi. État kenn mënu fi nekk jóg moom. Te lii defuñu ko pour jaay doole, dañu koy def pour aar doomu aadama yi. Comme si doomu aadama yi ñoo bokk moom, ñu yóbboo nga appliquer rek.
Lan moo ci concerné borom Jakarta yi? Lan lañ leen wax ne leen lii ngeen di liggéeyee wala lañ leen interdire carrément?
Waaw, concernant côté bi moom mën nga yàpp dugg ci koñ yi quoi, mais ville moom doo fa dugg ndax jeunes yaa ngi fa taxaw wala ñu jàpp. Léegi nag ay foraatu rek fi nga mën a nekk rek, xool côté yi ñuy tere nga moytu ko rek.
Kon daal yéen côté bii di côté lu jëm Médina jëm yeneen quartier yi mën ngeen ci dugg.
Waaw.
Mais doo leen dem ville.
Ñu ngi liggéey, wax dëgg Yàlla, côté bi moom ñu ngi ciy liggéey normal.
Da ngeen di liggéey ndax da ngeen ko bëgg wala dañ leen ko sa dañ leen wax ne mën ngeen liggéey?
Waaw, bon, suñu métier la, mënuñu xëy toog si kër yi ndax jamono bi neexeetul noonu quoi. Waaw, nga génn rek xool nu noo ko mën a lijjantee, am noo yóbbu ci njaboot bi. Loolu moo ñu génnee quoi. Mais tey bu ñu amoon tey lu ñu def suñu poche yi, mieux vaut ñu toog suñu kër yi, xam ne sàmm suñu bopp, sàmm suñu njaboot.
Mais mesure bi gouverneur jël daf ne taximaan yi mënuñ passer deux personnes. Marché yi 13 heures ñu tëj leen ou 14 heures. Yéen lan lañ leen wax wala amul benn discours bu ñu leen jagleel?
Ñun waxuñu dara. Information bi, arrêté bi, ñu ko déggee woon ci ministre bi, noonu lañ ko déggee, noonu la rumeur bi doxee nii quoi. Mais carrément vélo yi moom tudduñ leen ci dara. Deux roues lañ wax rek, deux roues moom ñëpp lañ ci boole quoi. Mais man d'après ni ma déggee ci arrêt ministériel moom, dañ ne woon deux roues moom benn personne y compris le chauffeur.
Sama xam-xam bu gàtt, pour man loolu deux personnes la quoi. Bon, xëy nañ nag ñu appliqué loolu moom, ah, amuñu pexe quoi. Ñu ko ñu kii rek, xool ci liñ ko mën a lijjantee rek, parce que ñu am yóbbu ci kër gi rek moo ñuy gën a. Ay borom kër yu ndaw lañ, am na mu solo. Sëñ bi ah.
Tur bi naka la?
Waaw, maa ngi tudd Djibi Sakho.
Yow, noo gisee situation bi actuellement?
Ah, ni nga gisee dara mu compliqué ah, comme ni ko Modou Diop waxee rek. Affaire yi moom, gouverneur waxuñu dara, wax dëgg Yàlla, ñu doon jakartaay, mais nag xam nañ ne carrément jël nañ ay sanctions yu sévères quoi. Yaa ngi dégg, te caaxaanuñu léegi, c'est pour ça moo tax ñun tamit ñu ngi toog rek déglu quoi.
Mais yaakaar ngeen ne dina yàgg, situation mën na changer ci diggante bi?
Waaw, loolu lañu ñaan Yàlla. Ah, bu ñu soyoon kay feeg suba sax ñu dootuñu dégg benn cas quoi. Bu ko defee ñu bàyyi ñu gars yi ku nekk dem terminer sa activité, moom moo gën daal, wax dëgg Yàlla.
Mais Jakarta, li tax ñëpp di ko critiquer mooy ni ngay taqaloo ak sa client bi. Loolu jàpp ngeen ne décision bi normal na ñu arrêté ko?
Waaw gaa, loolu moom dëgg la, parce que bu fekkente ne jege yow bi day indi contamination bi aussi, lu muy gouverneur wax loolu rek lañ mën a def quoi, tam arrêté jege yoo bi affaire yooyu. Mais nag lépp rek ñàkk pexe moo tax ñuy liggéey. Bu ñu amoon lu ñu denc kër ñu liggéey quoi, ñàkk lu ñu denc moo tax ñuy.
Kon daal bu ñu leen joxoon proposition de solution, di leen jox dépense, di ngeen mën toog?
Si bu ñu ko joxloon ñu toog, waaw, baa loxo ji.
Ok, merci beaucoup.
Ok.